Dama ñëw rek fekk sama jëkkër di daw wàcc, daw wàcc lal bi, xale bu jigéen bi muuroo dara dara toog di jooy.
Wuy sama ndey, allahu akbar.
May bés xaw ma damaa war a wax, xaw ma lu ma war a def. Bu ma taxawee noonu laa taxawee, ŋaangu mu ba léegi.
Ndeysaan, da nga tiit.
Te li ci gën a con, li ci gën a con, xale bu jigéen maa ngi foog doomam.
Yaa ngi fob doomam ba nga leen di bett noonu.
Li ci gën a con, maa ngi foog doom ji, parce que kooku doomam man la tax man sax lay wax yaay, xale bi yaay kese la mën a wax. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi? Tapote leen balaa live bi di tëb, s'il vous plaît.
Sama borom kër laa bett ak jabaru magam.
Foo leen bettee ak nu kaa bi demee? Yéen moom vendredi ngeen ne kaa yi day diis rek vendredi. Xolle ñëwal, lu xew?
Xam nga man sama goro sage-femme la.
Waaw.
Dama amoon fausse couche fan ci 2024 bi, am fausse couche bu metti. Après bi ma amee doom ba pare, sama goro ne ma naa def planning.
Waaw.
Parce que ma amaat doom wóoragul.
Waaw.
Sama goro defal ma planning bi. Léegi ba mercredi, barki démb, barki démb ma xëy, sama goro ne ma nañ dem hôpital parce que mardi bi ma ne woon bu subaa nga gën sa planning parce que yàgg na. Ma ne ko d'accord. Mercredi man ak sama goro ñu ànd dem hôpital gini planning bi. Bi may wiññeeku, ma ñëw ba ci buntu kër, gisuma kenn parce que suñu kër suba si kenn du fi nekk. Sama peccor boobu ma lay wax, sama jabaru, comme sama borom kër magam bi jabaram. Moom mooy nekk ci kër gi. Sama borom kër day liggéeyi. Ñu may ñëwee, ma ñëw ba ci kii bi, ma ñëw ba ci buntu bi, gisuma kenn. Ma ubbi buntu bi dugg, fekk sama njëkkee bi doomam bi, sama peccor bi doomam nekk ci porte bi toog. Te xale bi dafa maa takk, man rek la bëgg.
Waaw.
Ma ñëw ekkati ko bokk ne ko yow ci loo nekk, am sa yaay? Xale bi mënut a wax noonu.
Waaw.
Ma foog ko, may bés man samay dox du ma ekkati sama tànk. Sama tànk yi dama koy ekkati, du ma xoos xoos.
Am na ñu dul karaas karaas yi, waaw.
Voilà, man du ma karaas karaas. Léegi bu ma ñëwee noonu ba ci kii bi, ma dugg rek fekk sama borom kër ak jabaru magam.
Wuy sama ndey, ci sa kaw lal.
Barke Alxuraan, sama kaw lal.
Noo leen bettee noonu ko?
May bés bi aw ma preuve, xaw ma lu ma war a def. Léegi ma toog xalaat xalaataat, xaw ma lu ma may bés ma choqué, mënu maa wax, xaw ma lu ma war a def. Ma dem fekk xale bu jigéen bi, te may bés xale bu jigéen bi du siggi xool nit, yaru noppi.
Mii kër la.
Ma dem fekk ah.
Ma ne mii kër la laa wax, waa.
Billaay, xale bu jigéen bi amul problème. May bés bi sama borom kër loolu moo ko provoqué.
Kon sa borom kër moom moo dem provoqué doomu jàmbur jooju ba iri ko sa biir
moo ko provoqué. Léegi ma bëggoon ay preuve parce que mënumaa jékki ji su ma waxee sama borom kër làmmiñam dafa neex, mun na teggi lépp.
Dëgg la.
Ma dem ci néegu xale bu jigéen bi parce que xale bu jigéen bi man grande sœur laa ko def, sama mag la, parce que lu ma am moom laa koy wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma dem fa, sama téléphone amul enregistrement parce que sama téléphone dafa feesoon, ma dindi yenn détails yëpp. Léegi ma bës vocal envoyé ko sama benn numéro sœur nga xam ne téléphone am boobu dafa yàqu, du gis vocal bi gaa parce que yorul téléphone. Ma bës enregistrement bi, dem ci néegu xale bu jigéen bi, toog mel ni comme ku koy yedd daal.
Waaw. Bien.
Ma ne ko yow ndax xale bu jigéen bi naar la, xees pecc, rafet, maa gis.
Ndeysaan.
Ma egg ne ko yow lan moo la jaral ay preuve?
Ndeysaan.
Moom mu ne ay preuve.
Ndeysaan.
Moom mu ne ma xale bu góor bi moo koy chantage parce que avant mi sëy ak magam daf doon génn ak copain xale bu góor bi. Li ñu doon génn ñoom ñaar, dañ doon sekk ñoom ñaar. Après xam nga góor rek, góor xarit bi ndeke ñoom ñaar moom amoon nañ ay photo yi ci ñu teewoon daal seen diggante. Ba sama jëkkër jot ci photo yi. Léegi sama jëkkër nag ci loolu foofu la ko doon jaaree ne ko boo seetul ak man, ma jël photo yi envoyé ko sa jëkkër ne ko yaa ngi ci leneen. Loolu moo tax nag xale bu jigéen bi doon sëy ak moom. Ba muy expliqué yëpp nag, vocal baa ngi dem. Fi mu ne nii xale bu jigéen góor bi may bés te nangu maa defal dara. Man yoruma, maa yor sama bopp. Sama téléphone yàqu na bu yàgg. Boobu léegi ma topp ko, jënd na ma téléphone, jënd na ma téléphone, mu ne ma yoruma xaalis. Démb ci jeudi bi, 14 Pro Max la ma jëndal. Yëpp bañ ma wax.
Ñaw.
Te Tecno laa yoroon, Tecno bi jël 25 000 laa yoroon, téléphone ba yàqu.
Très bien.
Démb 14 Pro Max la ma jënd, mosuma xalaat sama àdduna dinaa am iPhone may def.
Très bien.
14 la jënd, man ba léegi li ko rey mooy li tax waxuma. Te su ma waxoon mën na weddi wax ji.
Waaw.
Ne ay kii laa ko yooyu, xam nga jigéen bi affaire góor rek.
Waaw.
Te mu wax ko dama teg ba xale bu jigéen bi wala genre yooyu. Man noppi waxuma. Mais yor naa ay preuve, xam naa ni te ku ma tegee vocal yi wax na ni sama jëkkër ak kii dañ doon fekk, doo ko weddi parce que audio yaa ngi fi.
Dëgg la.
Tey ci suba ba muy xëy liggéeyi, parce que man sama papa new fi, sama yaay nekku fi, tey mu ngi xëy liggéey, 150 000 la ma tegal sama ko coiffeuse. Te heure bu ma ko laajee xaalis may des yoruma la may wax, chaque fin du mois 20 000 la may jox.
Te léegi tout va bien.
Tey 105 tout lan may bés dama ciy génn, sama yaay laay xaar mu ñëw.
Et balaa ngay génn doo ko soutirer tuuti xaalis, mais soutirer ko parce que day baax ci moom bu mu yombee noonu.
Ah, ma xoolal, man li ci gën a con fu mu ne nii daf may jox ko du ma ko laaj.
Bu laajte mais del kii rek inventel ay xew suba de dama war a dem xew, waaye wax dëgg Yàlla xarit jëlal le maximum de xaalis, sëy bi kay da nga ciy génn, waaye il faut nga lekk ko yëm la joxul woon yoon na nga daan débrouiller yëpp na la ko fay doomaraam ji. Yow di dugg nga yaay xaj rek imbécile si sa kaw la lu jabar.
Ak ñu doona may bés fi mu ne xale bi nii may waxe yow nii, doomu xale bu jigéen bi laa boot nii sama ginnaaw.
Ndeysaan. Xoolal ma lii rek.
Parce que moom yaay na Ma def te xale la, innocente la, xamut. Xale bu jigéen moom nee na dafa siburu, dem na kër yaayam démb ci ngoon.
Ndeysaan, xam naa deful.
Billaay.
Deful dara moom tamit. Innocente la, sa jëkkër mooy kasara gi.
Billaahi, du xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi jàppalu ma ko dara, lépp sama jëkkër la.
Non mais dafa rus waa.
Xale bu jigéen bi benn at la ma magee, man 24 ans la am, moom mu am 25 ans, benn at la ma magee.
Te sa jëkkër moom mooy gëlëm ci biiri bay moom.
Sama jëkkër am na li mu am 36 ans daa mel ni.
Mu ngi noonu, mooy gëlëm ci biiri bay.
Jëkkër billaay.
Xale bu jigéen bi dafa rus, kii wowul bët de moo lay wan ne jëkkër jee ko provoqué. Parce que bu doon xale yu wow bët yooyu fii lay toog di la xool ci biiri bët di dañ dañ di dagaj dagajee ak yow.
Billaahi billaahi. Ah, Yàlla baax na, kon naa kii woogum parce que sama yaay fii ak un mois daal dina ñëw.
Balaa sa yaay di ñëw, ngir Yàlla rek ma chérie, bu dara sedd. Na diis.
Dinaa rocci.
Rocci le maximum nga dem sa yoon. Dem bi moom da ngay dem, waaye rocci le maximum ma chérie. Bu ragal loolu. Ngir Yàlla ak yonente bi maa la ko ñaan, bu ragal loolu, lekk ko ba.
Incha Allah baax na.
Boo paree te preuve yooyu bu yóbboo nga sàmm ko de pour ëllëg. Bu fàtte ne daa neex làmmañ doomaraam ji.
Maa ngi ko téye, loolu laa xalaat moo tax ma ut preuve bi.
Ey yow. Courage ma chérie, te xaalis bi mu lay jox yëpp denc ko, ah, bu ko dépensé de, denc ko pour boo génnee ci sëy bi.
Denc naa ko.
Waaw kay, Wuy ma andil ñu suite bi, dégg nga, s'il te plaît.
waaw, denc naa ko. Waaw, d'accord.
Parce que lii foog mu am suite, lii mënu fee jeexee nii ak yéen.
Sentir sama loxo bi am ku koy mar.
Ah.
Je te promets, ak lu may jot ci sama àdduna, Yàlla bu ma ko am.
Waaw.
Man ma yeewu gi sama xarit bi tim ma, yaayam di mar sama loxo bi, di ko mar bay siicu.
Xarit ziri ko.
Man dama doon xuloog sama yaay. Ñuy xuloo xuloo bu fort nag. Léegi ma jaay ne comme léegi mag la, majeur naa et tout ça, ma ni naa jël samay responsabilité génn kër gi.
Ok.
Léegi man ma génn kër gi daal di dem sama benn kër xarit. Léegi ñu nekk fa, ma yóbbu samay quelques bagages ak yooyu, comme ñoo bokk école et tout ça. Ñun daal ñu toog waxtaan ba heure reer, comme dama tàmm su ma reeree ba pare damay dem suñu frigo ubbi ko pour xool li may naan wala dara. Ma dem di ubbi frigo bi, sama xarit bi ne ma ñun fii kenn du ubbi frigo. Ma ni ko pourquoi? Mu ne ma bon, kenn du ubbi frigo. Ma ni ko d'accord, pas de souci. Ma demaat toog ñu waxtaan ba heure tëdd, maag moom ñu bokk fi ñu tëdd ak yépp. Mais man bu ma nit tiimee dama koy sentir. Ma tëdd ba ay côté 2 heures yooyu, ma jékki-jékki sentir sama loxo bi am ku koy mar.
Ah.
Je te promets, ak lu may jot ci sama àdduna, Yàlla bu ma ko am.
Waaw.
Man ma Ma yeewu gis sama xarit bi tim ma, yaayam di mar sama loxo bi, di ko mar bay siicu.
Xarit zirika foofu.
Man Je te promets, my bestie, ak Barki Yàlla, yaayam di ko mar bay yuuxu, bay siicu.
Alxuraan karim.
Mais sama xarit bi dama jug, moom mu dem tourner mel ni kuy def dara, dama jug rek daw, my bestie. Sama bagage yi fa laa ko bàyyi, dama daw jóge seen kër, ma daw ba suñu kër. Le pire, may fëgg di wax sama yaay ñibbisi naa, sama yaay ne ma duma dugg ci kër gi ndax dama jëloon samay responsabilité pour génn. Ma taxaw ci mbedd bi di yuuxu, di yuuxu ba mu ubbi bunt bi, ma dugg. Mais man problème bi ma am mooy que fi ma doon mar noonu dafa commencé di def benn góom ba ma bandaas ko.
Alxuraan.
Barki Yàlla, te man sama xarit bi dañ daan tooñante, comme bu ñu wàccee mu naa ma: "Yow su ma la jàppee dama lay daxin." Ma naan ko: "Non, non, boo ma def daxin ak yooyu." Mu ne maa mu naa ma: "Kon dama lay maafe wala dara."
Mais loolu dañ koy tooñante rek, loolu du gaa.
Waaw, dañ koy tooñante, mais ma dem seen
Nekk ko moom dëxin gi muy wax moom bosam dëgg la, moom bosam du tooñ.
Moom bu loolu la sama yaay wax, nee na ma kii daxin bi mu doon wax dëgg la, mais yaayam moom moo ma commencé woon doon mar noonu.
Kon yaay ji commencé woon na la mbëpp noonu, daxin na la ba mbëpp la.
Tiim, mani la daf ma tiim di ma mar. Te en plus man taxuma rëy noonu, sama yaay naa ma bu la daxinee doo neex ndax amoo graisse. Mais le pire, man li ma jaaxal mooy que fi ma mar dafa
Kon de ay seeñu xëyaa dina ko rey.
Mais man bestie, man dama tiit en fait. Le fait que yaayam tiim ma, en plus loxo boobu commencé néewi ba def góom, ma bandaas ko.
Man moom ku ba dëxit moom ay seeñu yàpp, ah sama xàpp taat yi nga ciy am tuuti suux ay, sinon seeñu yax moom dana la rey ndax ay xëyaa kese la, yax kese la.
Je te promets, ma ni la daka daan café di ma wax: "Yow su ma jàppee dama lay daxin." Ma koy tooñ naan ko dama lay def lii, mu naa ma: "Non, non, lii laa lay def."
Ay waay, maafe na la. Ay waay, suppu kànja na la Allah.
My bestie, bul wax loolu. Déjà man nii nelawatuma, sama fit bi yëpp a dem.
Waa ana sa loxo bi ba léegi góombaay gi?
Dama ko bandaas ni.
Ah, cela veut dire man ngay teg diir, cela veut dire bu ma la nee photo ma nga ne ma dama koo bandaas.
Je te promets, my bestie, ma ni la dama ko bandaas ni parce que mënuma dem hôpital, je sais pas encore nan laa war a def.
Ah, demal.
Samay bagage.
Xarit, demal hôpital, peut-être dangaa gaañu rek.
Mais léegi lu tax mu ma doon mar kon?
Koo koy laaj te xarit? Ah, koy laaj lu tax mu doon la mar, ma chérie?
Ah, yaayam daf ma mar bay def man affaire bi, loolu moo ma jaaxal, mar ma ba siccu téye sama loxo bi, moo tax sama bagage yi yëpp fa laa ko bàyyi.
Waa léegi yow loo bëgg a def?
Dama ko bëgg a jëli parce que samay bagage, mais damay ragal dem mu eggali li mu doon def.
Loxo bi laa wax, loxo bi léegi loo ci nar?
Ah, dama bëggoon a dem hôpital, mais sama yaay nee na ma vu que moom moo ma mar foofu, est-ce que duñ def faju olof ba xam?
Réew ngeen mu naan dibi bu saf-saf. Xarit, demal njëkkal dem hôpital. Bu balaa ngeen di xalaat ne dañ leen a sëriñtu, ngir Yàlla dem leen hôpital ba pare. Sénégalais dafa tàmm bu dara ne xurung rek, au lieu nga dem hôpital ba mu leer na la waa hôpital ne la gisuñu dara, nga xam ne dañ la koo def, nga xam ne def def la, nga doogay dem ci bois sacré bi. Waaw, ñun waa Casamance dañuy dugg ci bois sacré bi, waaye yow bu fekkee amoo bois sacré nga doogay dem ci maamani. Waaye jug rek dem ci maamani te demoo hôpital, peut-être faju hôpital la. Dee leen tàmm dem hôpital ba pare, buñ la nee de gisuñu dara, dara xewul, nga doogay dem, xam ne yow li ngay sentir yow yaa ko xam, nga dem ci maamani.
D'accord, donc noonu lay def.
Waa kay, après nga andi ñu suite bi ñu xool dégg.
D'accord, pas de souci.
Voilà. Bisous ma chérie. Yaay aya, allo.
Allo Marie.
Oui.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Léegi man sama yaay dafa am jëkkër am far.
Kaa yaa ngi doogay tàmbale nag. Xarit, yow it noo def ba xam ne sa yaay daa am far?
Téléphone am laa yoroon.
Sa téléphone yaay nga yëndu nga gis lan?
Non, man moom jàngul. Léegi nag man yàgg naa gis mu yor téléphone bi di wax ak benn nit boo xam ne turam dafa bind turu jaxasoo ndax moom jàngul, xamul. Léegi dama daan gis mu wax ak moom téléphone, su ma ko daan laaj yaay kan ngay waxal nii, parce que dañ daan wax ay mots yoo xam ni man xawma ko. Su ma daan wax kan ngay waxal nii, mu daan ni ma sa tata diw de moo may woo nii, génn néeg ba ma pare. Man nag je vais rien soupçonner, may bestie. Tey laa dugg léegi ni ma wax ni léegi la xew, damaa génn si néeg bi rek woo la parce que mu nekk si instant mi ngi toilette, je sais pas comment réagir.
Nga ne lan nga gis si foofu muy envoyé noonu?
Vidéo, ay vidéo yoo xam ne yëf caay lañ ciy def ak ay sticker, ay vocal. Ma gis man xaw ma lan la
Attends ma chérie, ndànk rek, xoolal, da ngay crise de te amaanaam pour balaa nit ñi di la gis, tàngaay bi dafa métti. Xam naa da ngaa làqatu di woote, moytu faa crise parce que sa yaay du la gaaw a gis. Wàcceel tension bi. Wuy ma, dama bëgg a xam ba xam, ma chérie, dama bëgg a xam ba xam sa téléphone yaay la, xaw ma sa vidéo yaay la wala vidéo laalante bu mu gis ci internet bi la rek.
Ay vidéo du vidéo, ay vidéo tubaab la sax, du nit ñi.
Ay vidéo tubaab yi mu doon envoyé copain wala kooku moo ko envoyé?
Ñoom ñaar ñooy envoyé.
Ah.
Te man xaw ma lan lay def parce que su man sama.
Elle est choquée kay, elle est choquée, elle est choquée. Xaaru ko, kan mooy xaar sa yaay am far? Kan mooy xaar loolu? Loolu kenn du ko xaar.
Sax dama sax surtout wax ko ko parce que elle est tellement stricte, du sax nangu dugg ci yenn débat yi ak ñun. Man dama ko man daf ma bett, billaay daf ma bett.
Ba pare nga ne sa yaay xamul dara ci téléphone.
Non, man moo man je sais pas, xam na si dara, je sais pas. En tout cas téléphone man code bi man xam naa ko parce que lépp maa koy defal. Mais man mosuma maa xalaat loolu. Su ma daan laaj yaay kii kan la, ma numéro bi yàgg naa gis ma wax ak moom, mais su ma ko daan wax kan la, danaan ma sa tata diw la, nangam sangam. Su ma daan wax téléphone danaan ma génneel ba ma pare. Su ma daan dugg di wax mu ne ma génneel, dama am lu ma war a wax et tout.
Waaw, Cécilia wax na, posé na question bu am solo, nee na ana sa ana papa.
Papa mi ngi fi instant yi, nekk fi, dafa dem Sénégal nii nii semaine passée.
Sa yaay li muy génn bari na.
Non, moom comme ñëwee fii yàggul de, Sénégal la nekkoon, temps yii la fi ñëw. Yàggul, ça fait même pas 2 semaines.
Copain bi numéro am fan lay wootee? Foofu extérieur la ne wala copain baa ngi Sénégal?
Sénégal.
Mook sa papa sëyu mbokk la wala?
Ñoom ñaar, non, ay mbokk lañ, mais say amour lañ parce que ñoom ñaar ñëpp loolu la ñuy raconté.
Loolu lañ lay raconté yow, loolu lañ la wax parce que loolu jiitu na sa juddu. Man je pense que ne sa yaay ak sa papa, damay duul nag, fekkew ma ko, bu ma kenn vaar. Je pense que ne sa yaay ak sa papa peut-être sëyu mbokk lañ def parce que lii sëyu mbokk lay nirool. Sa papa nag gis ne, wala sa yaay moo gis ne bëggul sa papa, wala sa papa moo délaissé sa yaay ba sa yaay am jotu dem uti ji far. Faram boobu nag la sa yaay bëgg nag. Bu ko xañ kaa, ma ne ko bu ko xañ kaa. Wuy ma, c'est vrai que métti na, traumatisé na la, choqué na la, ça se sent, ça s'entend ci sa voix, à travers sa voix que ne tu es choqué, ma chérie. Te keneen ku dul ku doon yow di yow tamit, lii ça choque. Mais wuy ma, wanal sa yaay ne gis nga affaire yi. C'est vrai que sa yaay dafa strict, waaye strictam boobu na ko gën a yokku parce que bu strictoon dina xam ne xel ne yow xamoo dara ci téléphone. Nee naa leen yéen ñi nga xam ne mère yi nga xam ne xamu leen dara ci téléphone, naka bàyyi leen seen téléphone seeni doom di ci am accès. Yow xamoo dara ci téléphone, mais sa copain bu lay, sa far bu lay envoyé, na la ko envoyé sax, je sais pas, waxante leen ay wax, mais na doon ci téléphone. Mais yow naka ngay envoyé ak sa naka ak sa far ay yu doy waar yi, sa doom yi am accès? Parce que sa téléphone da nga koy jox sa doom yi ndax xamoo ci dara. Yaay xamoo ci sa téléphone dara. Cela veut dire sa doom yi ñoo la naan duggal fii, fii la, boo jaaxlee rek ñoom ngay woo. Mais xale dafa sob, xale dafa sob. Bu duggee dugg gis yàlla bu mu téye téléphone bi nii rek, fekk tonton saay saay envoyé na message. Xale bi tamit il est curieux, hein, l'enfant il est curieux. Muy góor di jigéen, day dem dugg mu xool. Ça va de soi, bu doon man la sax damay dem dugg ma xool sama yaay mi lan lay lijjante. Après nga gis yu doy waar yooyu day tax duma la respecté ti, duma ko mën. Dama lay xoolee bët boobu abadan daay man te du génn sama bopp bi.
Déglu ma.
Ah, dóor ma nag xarit, waa ñëwal te yàlla kenn mënu fee fen.
Message c'était pas pour vérifier de. Man dama yor message bi fekk dafa bu jógee, dafa jógee Sénégal ñëw fi téléchargé benn application. Application da ngay laaj compte email yooyu noonu yëpp.
Waaw.
Léegi moom nag mu teg téléphone am di sangu parce que dafa am fu mu jigéen ñi léegi dem di ay papier yooyu, dugg si douche bi di sangu. Mu ne ma application bi laa bëgg télécharge, mais dafa ma am lu may laaj, xoolal ma ko. Léegi ni ma koy defee noonu, message bi dugg. Man j'ai pas fait exprès ma bës ko nag rek dugg ci ab fii ci kii. Man dama dugg rek yem ci affaire yi. Sama ma et sama yaay xaw ma sax lu ma koy, parce que man su ma amee.
Copain sax, xaw ma nan laa koy waxee, man bañ na ko benn copain la musam sama àdduna, te moom moo tax ma bàyyi ko, parce que man xawma yii si moom, barki Yàlla.
Ndeysaan, massa. Yaay yi daal war ngeen éviter di jox seen doom yi seen téléphone yi. Wax dëgg Yàlla, sa doom da koy gis, du la wax dara sax, nga jàpp ne sa doom yi yéguñu li nga nekkee, fekk yéeg nañ ko, dañ laa bàyyi ci biir rek. Billaay, dañ laa bàyyi ci biir. Man moo doon yow, c'est vrai que c'est pas évident. Bu fekkee mën nga ko muñ, xarit, melal ne gisoo dara. Mais pourquoi ma ne la wan ko sa yaay pour mu xam ne yow yëg nga li mu nekkee, day tax mu bàyyi ko, parce que yow yaa ko gis tey, ëllëg sa papa mun na koo gis. Bu doon dafa sa papa dafa nekk Sénégal, sa yaay nekk France, ñoom ñaar bu ñuy gisante Yàlla xam sa, ma ne la amul problème, balaa muy dem seeti sa papa dina ko dindi. Waaye mook sa papa ñoom ñoo dëkk ci même kër. Tey yow yaa ko gis, ëllëg sa papa koy gis, te bu ko sa papa gisee, ah, du demee noonu de, du demee noonu de, dina doy waar ci sa côté yaay.
Merci.
De rien, ma chérie. Bu fekkee mën nga ko muñ moom, melal ne gisoo ko. Mais bu fekkee mënoo ko muñ, man je te conseille tout simplement nga wan sa yaay ne ko gis nga message bi. Wan ko ko, bu ci ragal dara. Nga ne ko wanuma la ko pour dara de, mais dama la koy wan parce que bugguma sama papa tombe ci message bi.
Ma ne ko man gisuma sa xaalis, jëluma sa xaalis, je n'ai rien pris. Mu ne ma non, damay dem porter plainte. Ma ne ko vas-y.
Waaw, boo bëggee ma gunge la sax, luy loolu yëpp.
Ma ne ko si tu veux, on part. Ma ne ko depuis qu'on s'est marié, ça fait combien d'années? Je n'ai même pas pris un centime de toi. Xam nga ko, man su ma soxlaa dama lay ñaan. Je n'ai rien pris.
Dëgg la.
Donc s'il te plaît. Waaye bés loolu yëpp du cas bi de. Aba waa ji temps yii lu muy def? Day yeewu ay 3 heures du matin, jàpp di julli, di ñaan Yàlla. Lii day ñaan Yàlla loolu ku jël xaalis bi, Yàlla toroxal ko ci genre. Dafay tëdd di ko seetaan, gis nga bu jullee ba pare teg si jaara ba tey ba jug sax dem si toilette bi julli ñëw jàpp.
Ok.
Maa ngi si dama am cas bi ma la war a jox.
Waa, ñëwal.
En fait, man je suis mariée. Maag sama jëkkër ñoo fi nekk. Gis nga sama numéro, n'est-ce pas?
Waa, gis naa ko, waa. Ma chérie, ba léegi ñoo ngi dégg kii bi de, sama voix.
Xaaral, ñaar téléphone laa yor, xaaral may ma une minute ma génn. Xaaral ma génn ci live bi. C'est bon maintenant?
Waa, ñëwal.
Ok, léegi maag moom ñoo marié, ça fait 4 ans, mais amaguma doom.
Ok.
Léegi nag ndekete moom waa Cameroun la nag.
Waaw.
Ndekete fan yi day waaj a tàkk jabar. Waxuma ko parce que man dama ko ne man je suis monogame. Duma am mucc.
Ok.
Ma ne ma waa baax na. Ndekete wax na ak benn cousine am ba da koy tàkk. Man du ma fuye téléphone. Téléphone du ma fuye. Léegi keroog daal xaw ma Yàlla, xam nga nit ki boo amee xol bu baax ci nit, bu la naree war Yàlla da lay jàppale.
Dëgg la.
Keroog on dirait que benn nit moo ma ne xoolal téléphone parce que moom du ko de. Ma génn dugg ci converse, ma gis foofu benn foofu ma sœur, mais on dirait sama instinct moo ma ne duggal fii nga xool. Ma dugg xool, gis ba préparé nañu dëkk bi yëpp may vesti, yaa ngi dégg.
Waaw.
Waxuma dara, man tamit ma jël yëpp transféré sama téléphone, ma def comme si de rien n'était. Ñu toog di waxtaan, ma changé comportement, gën ko di ko neexal daal, du genre yooyu.
Waaw.
May vesti dafa defoon natt, ndekete natt bi ci lay teggi noonu dem def mariage am.
Eh waay.
Yaa ngi dégg, waxuma ko dara de. Mu ne ma damay teggi sama natt bi, foog ma dem dëkk ba, kër bi ñu waxoon dañ koy tabax, ma jéem a xool defar bi. Ma ne ko daa ko am benn problème. Yaa ngi may dégg. Léegi ñu toog une semaine, ma ne ko dama soxla 1500 E, est-ce que duma ko lebal? Mu ne ma finalement mënuma teggi natt, mënuma ko teggi, mais sama benn frère bu nekk Suisse moo ma ne daf may lebal xaalis.
Merci baby.
Te kooku lebaluma, xam naa mënuma la ko jox heure bi. Fekk nag saa waay doomeeram bi récupéré na ba pare de, jël na natt bi ba pare. Yaa ngi dégg, man tamit waxuma ko dara, ma ne ko ah, c'est pas grave, bàyyi ba après rek. Boo ñib see dëkk ba rek. Ma noppi. May benn si mu jël xaalis bi def ko ci biir néeg bi. Xam naa fu mu ko dégg. Waxuma ni xam nga ñu ne buñ la sàccee te waxoo woon ni yor naa lii, doo sañ a wax.
Maa la wax loolu, kon sàcc mënu faa am.
Ma xam, voilà, ma xam, xam nga ñaata la?
Tey mu dee.
50 000 balles may besti natt yi mu teggi woon.
50 000 e.
50 000 e may besti. Ki amul bandi bandi parcelle la. Yaa ngi dégg.
Moom xanaa xamul sénégalais yi, yow luy loolu.
Bàyyi ko, ma gis xaalis ba pare may besti, waxuma ci dara dara, noppi. Ma xaar ba mu dem liggéeyi. Maa jël xaalis bi ndànk may besti. Xam nga su ma ko jëlee danar ko yónnee sama yaay, loolu yëpp mën na indi problème ak yooyu. Sama mag mooy fii.
Ma jël xaalis bi dem jox ko sama moo sama mag bi, ñu daje, mu jox ko xaalis bi. Ma ne ko nag ba ilaa yow mi bu xamal kenn jox naa la xaalis, noppil nga téye ko. Sa waa ji ñëw may besti wër xaalis gisul, dagg na bi war a dem, mënul dem. Léegi nag ñii ci kër gi à chaque fois di ciipatu boppam day métti léegi lii. Su ma ko laaj: "Papa, y a quoi?" Il me dit: "Non, y a rien du tout, je me sens pas bien." Ma ne ko: "C'est au boulot?" Mu ne ma: "Non, non, c'est pas au boulot, en tout cas je me sens pas bien." Maay besti muy wiiri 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 ba keroog ñu toog, mu ne ma: "En tout cas moi j'ai perdu quelque chose." Ma ne ko: "Perdu? Dans la maison on est que deux." Mu ne: "En tout cas j'ai perdu, j'avais mis ici de l'argent, je l'ai pas retrouvé, je sais pas si c'est au boulot que je l'ai perdu ou bien c'est dans la voiture." Ma ne ko: "Ah, il faut bien regarder, peut-être que tu l'as perdu quelque part." Mu ne ma: "Non, parce que c'est une grosse somme." Man tamit nag ma doomee aram ba ñëw di ko jàppale, may bes si di jooy jooy lu di def di ko laaj. Mu ne mu toog bu toog nag expliqué ma: "Tu sais que il faut que je te dise la vérité lii ak lii." Ma ne ko: "Ah bon?" Ma ne ko: "Man gisuma sa xaalis, jëluma sa xaalis, je n'ai rien pris." Mu ne ma: "Non, damay dem porter plainte." Ma ne ko: "Vas-y."
Waaw, boo bëggee ma gunge la sax luy loolu yëpp.
Ma ne ko: "Si tu veux on part." Ma ne ko: "Depuis qu'on s'est marié, ça fait combien d'années? Je n'ai même pas pris un centime de toi. Xam nga ko, man su ma soxlaa dama lay ñaan. Je n'ai rien pris.
Dëgg la.
Donc s'il te plaît." Waaye bés loolu yëpp du kaa bi ab waa ji temps yi lu muy def. Day yeewu ay 3 heures du matin, jàpp di julli di ñaan Yàlla. Lii day ñaan Yàlla loolu ku jël xaalis bi Yàlla toroxal ko ci genre. Dafay tëdd di ko seetaan, gis nga bu jullee ba pare teg si jaara ba tëdd ba jug sax dem si toilette bi julli ñëw jàpp. Wax na ba sonn, mujj gi nag ma yërëm ko parce que xaalis comme xaalis natt la. Ma ne ko J'ai tout compris.
Ndeysaan.
Moo ko tegal ko audio yëpp lépp mu gis. Ma ne ko: "Yow déjà da nga ne mën ngay trahir." Ma ne ko: "Yàlla moo la weer. Man bi nga xamante ne était juste des étudiants, ñu def lépp ba tey nga yegg si fii." Ma ne ko: "Au moins mu gënoon a rafet nga wax ma ko."
Ay doomu
Mais def ko nga defoo ko nga ne yow tey jii mën ngay poignarder au dos. Ma ne ko: "L'argent man mii maa ko jël, mais à une condition, dañ koy xaaj ci digg bi. Tu prends tes 25, je prends mes 25." Mu commencé: "Non, ne faut pas faire ça parce que tu sais, ce sont là, c'est l'argent de tontine." Ma ne ko: "Je n'ai rien à foutre. En tout cas, c'est une condition à prendre ou à laisser. Te nag je te donne 48 heures, soit tu acceptes wala man ma jël xaalis bi yëpp transféré ko Sénégal. Et puis su ma koy transféré, je ne vais pas le faire à mon nom. Fan ngay dem?"
Très bien, dëgg la de, du am trace. Maa la wax lu mel ni.
Woo na sama yaay, wax na ba sonn, sama yaay: "Non, bu ko def lii, xam nga baaxul."
Yaay yi kay xam nga ne duñ d'accord ak yow ci yooyu.
Ma ne ko: "Yaay booy."
Sama yaay sax du ko yëg luy loolu yow.
Ma ne ko: "Su ma la yónnee 5000 euros tey da ngay dem?" Mu ne: "Ah, damay dem."
Ah yaay nag, ma ne ko yaay nag ah.
Kaa bi nii waa ji xamatul lu muy def.
Ay waay, yërëm naa ko sax ndeysaan.
Il paraît que annulé na. Man sama yoon nekku ci na annulé ñàkk annulé, je m'en fous parce que fii man may titulaire bi, man lañu déclaré ci papier.
Dëgg la de.
Rien à foutre. Te man leer na ma ni mënul indi kooko parce que salaire am du ko may. Du ko
Détrompe-toi, mënu koo andi moom bu ko wax. Góor ñi ñu ngi andi seeni sœur te bokk ñoom ñoom ndey ak baay, bokk ñoom ñoom dara, seeni gel lañ.
Loolu mën na nekk, man je n'ai rien à foutre parce que xam nga lu tax man tey jii nii mën naa ne alhamdulilah maa ngi liggéey, amal naa sama bopp léegi lii, mais moom mi nga xamante ni kay soutien famille la. Yaa ngi dégg. Fu mu ne nii loolu lay laaj may besti ñu ma xaaj xaalis bi wala ma def nag parce que man des naa du ma ko jox lépp.
Non, xaaj ko, xaaj ko nga jox ko, jox ko, jox ko, jox ko un peu quand même.
Waaw.
Waaw, jox ko un peu mais xaaj ko.
Muy besti tamit li ma ci gën a métti nag bu jógee bay julli bay.
Lay Collé yaa bon Collé nag ñuul nga butit wàccal gaawal.
Merci beaucoup.
Kii ak soxor. Lay bo jigéen jigéen boo koy def rek def ko jàmm ndax jigéen bu la jekkoo du la baal. Ñun dañoo rancunière, duñu baale. Buñ la boo ñu jekkoo def ñu lu métti parce que buñ la jekkoo duñ la baal et duñ la may dara te loo ñu may ñu yóbbu ngewel. Gis naa ko.
Waaw, man nag dama gagné fii loto boo xam ne ay millions la.
Waaw.
Mais ba tey waxuma dara sama famille.
Waaw.
Je suis millionnaire en dollars mais milliardaire en franc CFA.
Waaw.
Dama ragal ñu rejeté ma Sénégal si loolu noonu.
Luñ lay rejeté?
Sama famille ndax tey soo leen waxoon ni milliards yi ma yor tey si franc CFA loto laa ko gagné ndax du ñu bañ 200 000 yi ma leen doon yónnee par weer laa continuer di yónnee ba tey.
Ana preuve xaalis bi, ana photo bi?
Photo bi mooy semaine.
Envoyé ma ko ma xool ñaata nga gagné.
Ok.
Mu ngi noonu.
Ok, attends. Ma chérie, lii mooy lan?
Li ma gagné la.
Xanaa boo gañee loto kay dinañ téye somme bu rëyee nii, dinañ ko téye nga photo wu ci wetam.
Non, mais man dama ko def en secret parce que fa ma nekk fii dama fa nekk ak sama famille. Waaw.
Ok.
Mais li metti mooy am sa xaalis, mënoo seen dund, mënoo def dara dara, ndax sama famille dañoo strict, dañoo gëm diine.
Wuy ma, xaalis bi muy sa compte bancaire?
Xaalis bi say laa ko yor, su la neexee fii nii fi dëkk boo nekk ba fa lay woowee.
Waaw.
Dañ la koy jox.
Non, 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 est-ce que xaalis bi mu ngi sa compte bancaire, waaw wala déedéet?
Non, damay dem chaque vendredi di ko jël. Chaque vendredi.
Tay la chaque vendredi, tay la vendredi, jël ko nga compal ñu ci tuuti, ñu xool ba xam dëgg la am du dëgg.
Ok.
Dégg nga?
Ok.
Envoyé fii benn lion nii rek, ñu xam ndax dëgg la. Bu lion bi ñëwee rek dinaa xam ne dëgg la, dégg?
Ok.
Benn rek, jarul ñaar, jarul ñett, yóndeel benn rek, après ñu gëm la, après nga ñëw ma conseillé la, dégg?
Waaw, s'il te plaît.
Waaw, amul benn problème, na lion bi ñëw rek. Bu lion bi defee ting ting rek, léegi conseil yi ñëw, di nga gis ne dinaa sawar, sawar laay def. Wala déedéet, envoyé univers, TikTok univers moo gën a cher lion. Yónnee univers, dégg nga?
Ok, thank you, thank you.
Ayca, maa ngi xaar, waaw kay. Ça va?
Wujju peccor ga yaay.
Waaw.
Ak sama yaay dañoo jote woon, après mu dóor ko jaasi ba sama yaay jaaree fa ñàkk ba.
Jaasi wu la?
Jaasi. Jaasi mooy jaasi. Jaasi yi ñuy taxanee, village laa dëkk. Allo?
Wujju peccorgo bi moo xanaa dañ songoo di xeex?
Waaw, dañoo songoo di xeex, waaw. Après mu dem hôpital, xaw ma dafa jaasi bi dafa xumaat, xaw ma dañoo dafa tétanos, xaw ma. Après mu ñàkk.
Fan la ko dóor jaasi bi, si bopp?
Déedéet, si loxo. Moom doon na daw sax, mais beneen wujju peccor ga bi ñoom mosuñoo juboo. Depuis bi ma xàmmee ba tey mosuma leen a gis fu ñu waxee, dañ daan maslaa rek. Kenn ki moo daw, mu jàpp ko, mu téye ko. Après keneen ki ñëw jël jaasi bi dóor ko ko. Ba baaraamu sànqaleñ bi commencé lii nii, baaraamu sànqaleñ bi mel ni luy waaj a wadd. Après mu dóoraat ko fa ñaari yoon la ko dóor. Mu dem hôpital, amul weer mu gaañu. Ndax dafa tétanos.
Léegi ana ñaari kuti yi def loolu?
Ñu ngi fi, kenn tëju leen, kenn defu leen dara. Ndax mbokk yi dañoo wax naan ñoo fi nekk daal di arrange sama papa yooyu noonu, kenn tëju leen.
Kon cas bi demul police yow?
Déedéet.
Yow ñaataan nga am, Collé?
18 ans.
Amoo ay mag?
Déedéet, man dong may sama taawu yaay, ay rakk laa am.
Nii la mën a doon Xam nga ne kii mënul dem police, ku koy gëm? Amul preuve. Te famille bi yépp bu ñu ñëwee ne du dëgg. Waaye yow sa famille bi ñooy ay doomaraam, waa ay doomaraam ngeen. Waaye ñii mën nañ rey sa yaay ci digg dëkk bi ba pare ñu nëpp nëpp. Sénégal, Sénégal a ngi ni. Famille Sén, du ma ne Sénégal sax, famille yaa ngi nii. Famille yaa ngi nii, parce que lii police jotu ci. Police bu ci jotoon kon xam nga ne kenn waxatu ko, waaye police jotu ci, nuñ koy xamee? Léegi ñoom lan la ñuy wax docteur ba?
Docteur bi xaw ma sax lan lañ ko wax.
Ndeysaan. Kii inventé wul lii de, parce que bu ko inventé woon dina wax sax li ñu wax docteur bi, te pourtant nekk fa woon. Ay, dégg nga, nee na la xamul sax lu ñu wax docteur bi. Xale bu ndaw, 18 ans, xam na ne dañoo rey yaayam. Sa papa ci boppam mu ngi ci coup bi la bokk moom. Ah, ma chérie?
Waaw. Sama papa moom nekku sama taawu maam de, ki dóor sama yaay jaasi bi, jëkkëram moo nekk taaw.
Mais waa hôpital amuñu droit dénoncer lii wala je sais pas, lii tam ci secret professionnel la bokk. Hôpital amuñu droit gis ne yow gor nañ la jaasi sa loxo bi ba sa loxo ba di lang di kii, mais hôpital dañ ko war a dénoncer wala? Lii kañ la xew nii, ma chérie?
Xew, ma chérie?
Xew na fa presque léegi mu mat at. Sama yaay bi mu gaañoo yàgg na.
Kon kay boobu yaa ngi gënoon nekk xale. Jot nday lii rek. Boo demee dañ leen laajte sa yaay, xam naa ba mu ñëwee boobu dafa inconscient toon, kiiwul woon, yeewul woon. Peut-être damay fen nag, fekkew ma ko, damay duul. Xam naa yaay ji da ba mu ñëwee peut-être perdre na deret ba kiiwatul, àndatul ak sago, mu nelaw. Bañ ko andee nag, xam naa ñoom ñooñu ñoo fen docteur bi ne ko dafa gaañoo, dafa lii, inventel ko histoire bu dara jarul.
Biñ dóoree jaas tamit taxul ñu bàyyi de, doon na xeexaat ak moom.
Boobu du ko yëg parce que yaram bi moo tàng. Mais saram ndayu lii rek. Sëy sëya ngi nii, ma ne ko sëya ngi nii. Moom ka mu doon xeexal sa du propre wujjam, bokkuñu jëkkër. Imaginer wujju peccorgoom la. Wujju pecc yéen, wujju peccorgo yi ndekete ñoo liñ naan wujju peccorgo mooy wujju, loolu moom dëgg la. Du sax wujjam, wujju peccorgoom. Ñu jël jaasi gor ko nii ba moom. Gis nga moo tax, gis nga ku dee yaa perte de. Barki rasulilaay, ku dee yaa perte. Yaayam a ngi nii, maara day taali, dee na, njabootam gi ñoo alku, njabootam gi ñoo perte. Waaye ñoom gis nga kenn tëju leen, kenn woowu leen, kenn lijjantewu, kenn lijjantewu leen. Ñu ngi si kër gi di toog di dund seen dund ba pare ne bon débarrassé wu nañ ci kële, dem na yoonam, ñun tam ñu ngi dund suñu dund, point. Àddunaa ni mel di fii, ku fi dee yaa perte. Moo tax it ku fi dee yaa perte. Ah ma chérie, courage, ma ne ko courage. Fu mu ne nii kii bu demoon xale la 18 ans, foo koy wax mu jëm? Courage rek lañ ko mën a wax. Massa, dégg nga ma chérie, massa. Gis nga mënu koo fàtte. Ba mu dalee boobu 17 ans la am, xamu 16 ans. Ba mu ko dalee ba léegi, ba mu gisee loolu ba léegi mu ngi koy ante. Sa propre yaay ñu rey ko ba mu leen na yow dañaa rey sa yaay, dara xewul. Police balaa muy enquête day fekk ñu ñëw ne ko kaa am na. Police du enquête ci neen noonu, dañoo am jot boobu. Ñëw rek dugg kër bu ne ne leen am ngeen problème, amu leen problème, ok, ñu jàllaat ci beneen kër. Loolu benn police ci àdduna bi du ko def. Yow yaay am sa problème, nga ñëw dem yóbbu ko police, ñu def ci enquête. Kaa bu rëyee ni ñu rey sa jabar, yow papa jooju nga continuer di yàgg sa famille. Non mais.